Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama digal na waxambaane xeetam wi ci ñu denc soxna, ndax nee na leen dana aar seenu gis, dana tax doo sànni sa bët fépp, dana aar itam seen sëyukaay, dana tax nit ki du njaalo. Da wax ni yaa masara subbaani man istataa minkumul baata falyatasawwaj fa innahu axaddu lil basari wa axsanu lil farji wa man lam yastati fa alayhi bi sawmi fa innahu wijaa'un. Yéen waxambaane yi, ku am ci yéen ak can na denc. Can dafa bokk ci yi wéral ak dencante. Can mooy li jóge ci ku góor ki dem ci ku jigéen ki. Mu ni ko denc moomu dey lu baax la ci waxambaane yi, maanaam képp koo xam ne toll nga ca lu baax la ci yow, ndax dana aar seenub gis, dana tax nit ki daal bëtam dootu ko sànni rek fépp di xool kum gis rek xool la. Waaye dana tax itam ab sayukaayam dana ñoŋ, ndax dana xam ni kii mu denc ci moom la dagan, ku dul ki mu denc nag xaraam na ci moom, illa ala aswaajihim, na ko suñ borom tabaraka wa taala waxe woon. Waaw, dafa xaraam ci nit ku ne payam, dafa xaraam mu jëflante ca ku dul soxnaam. Waaw, soxna saat mu xaraam ci moom mu jëflante ca ku dul borom këram. Moo tax yonent saa sallam wax ni nag bu fekkee ni nit ki daa toll ci denc ca denc jàppandeegul, nee na nay woor, ndax koor googee dana lugg ca moom ceexiti ñàkk denc, ndax lu mën a am la. Saxaabu ñuy wax Muaas Ibnu Jabal nee na salaatul mutasawwiji afdalu min 40 salaatan min gayrihi. Ku denc soxna day ak julleem moo gën 40 yoon julli ku dencul. Loola nag ca teewlu gaag, ca dal gaag, ànd gaag xel mën na caa doon lu ca wàlli lool, mën na caa am. Am denc moom day aar, day aar nit. Ibnu Abbas radiallahu anhu nee na woon tasawwaju fa inna yawman maa tasawuji xayrun min ibadati alfi aamin. Nee na na ngeen denc soxna, ndax benn bis boo nekk ak soxna, am ko soxna nekk kook moom, moo gën ci yéen jaamu Yàlla ak 1000 at. Yonent saa sallam daana laaj saxaaba yi, ku mu laaj nga ni ko awma soxna, dana laaj ndax am nga jaam bu jigéen, boo ko ne awma ko, dana la ni yow daal aw yu bëggoo ci dara. Waaw, daana leen soññ ni leen inna min sunnatina nikaaxa, ci sunu sunna si bokk na ci dencante. Bu leen def seen bopp ay labbe, ba leen def seen bopp ñoo xam ni dañoo fekk li Yàlla daganal ci ñoom, ma sunnaal ko ci ñoom, ñu di ko xaraamal ci seen bopp. Waaw, ba tey Yonent bi saa sallam nee na man taraka nikaaxa maxaafatal iyaali fa laysa minna. Képp koo xam ne nee na du denc soxna ndax dafa ragal njaboot gu bari gu muy am gu ko mën a sonal, nee na bokkul ci ñun. Waaw, mu ni wa yukalu llahu bihi malakayni yaktubaani bayna aynayhi mudayyaum sunnatallahi. Nee na itam képp koo xam ne nee nga duma takk ngir bañ a ñàkk, nee na Yàlla dana indi ñaari malaaka yoo xam ne dañuy bind ca sab jëyow. Lañ lay bindal mooy lan? Mooy kii de ko sànk sunna si Yàlla la ak yonentam.
Waaw, bu ko dee nag ñu ne ko absir bi qillati rizq, bégal kon ci ñàkk, ci wërsëgu néew, maanaam kon ñàkk denc ngir bañ a ñàkk day néewal wërsëg. Yonent saa sallam nee na mastafaada al muminu baada taqwallahi xayrun min sawjatin saalihatin in amraha ataathu wa in nazara ilayha sarrathu wa in aqsama alayha abarathu wa in gaaba anha xafisathu fi nafsiha wa maalihi. Yonent saa sallam dafa wax ne amul lu nit di jariñoo ginnaaw bu gëmee Yàlla lu gën ak ragal Yàlla, lu gën ak ragal Yàlla. Mu wax ne ak denc soxna su baax soo xam ni boo ko digalee mu topp la nga ko digal, boo ko xoolee am ca mbégte, boo ko loo ko sédd mu gërëm loola, boo ko wanee gannaaw mu wattu boppam, wattul la sa alal. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne amul lu nit di wut ginnaaw gëm Yàlla ak ragal ko lu gën mu am soxna su mel noonu, muy soxna su nangoo topp ndigal, soxna su nangoo gërëm sa jëflanteeg moom, boo ko joxee loo ko sédd mu doy ko, boo génnee dem mu wattu boppam, wattu alal jang fa bàyyi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na addunya mataaun wa xayru mataa'iha almaratu saaliha. Nee na addina day lépp njëfandiku kaay la, lu ñuy jëfandikoo. Mu ni jëfandikaay bi ci gën nag mooy jigéen, jigéen ju baax. Jigéen ju baax dafa bokk ci lii dimbali nitu Yàlla. Jigéen ju baax da caa bokk. Moom kër gu jigéen ju baax nekk, kër googa kër guy dund la ci mbaax, ndax jigéen ñi dañuy wax ne ginnaaw nitu Yàlla goo dem danga fa fekk jigéen ju baax, benn mu doon yaayam wala mu doon soxnaam. Waaye nit ku baax koo fekk rek, muy yonent, muy waliyu, da nga fekk jigéen ju baax ca wetam, benn muy yaay ji ko jur wala soxna sam njëkk a denc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tunkaxul mar'atu li maaliha wa jamaaliha wa xasabiha wa diiniha fa alayka bi daati diini taribat yadaak. Xadis bi Buxaari ak Muslim yëpp daje nañ ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit dana denc soxna ngir ni dafa bari alal, nit dana denc soxna ngir ni dafa taaru, nit dana denc soxna ngir ni dafa bokk fu baax, nit dana denc soxna ngir ni dafa am diine. Mu ne waaye nag yow moom booy denc, dencal ki am diine. Boo ko defee day yow sa loxo lu baax de ca nekk. Dana mel ni daal tànn loo nañu la nga teg sa loxo, teg ko fu mu gën a baaxee. Moo gën nag teg sa loxo ci ëkk. Teg sa loxo ci ëkk nag mooy takk jigéen ngir alal, nga xam ne bu bala noppee jox alal ja wala alal ja dem nga bëgg koo fase, wala takk jigéen ngir taar ba, nga xam ne bu taar ba demee rek nga bëgg koo fase, wala takk jigéen ngir juddoom bu rafet, nga xam ne mën naa ñëw askan moom bokk mu di ko sëyee tegee ko ci sa kaw, maanaam foofu askan wi teg ko ci sa kaw, loolu mën naa nekk. Waaw, nga takk jigéen ngir fam bokk, mu ñëw daal di fab askan woowee bëgg koo sëyee. Des na takk jigéen ngir diineem, waaye ba ca gën nag mooy takk ko ngir diineem. Jigéen daal la ca gën mooy takk ko ngir diineem. Nit moom loo koy tànne la ca ëpp moo ca gën ca mooy diine. Jëlee nañ ci Abi Ayub al Ansari radiyallahu anhu, mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne arbaun min sunnanil mursalina alxayaau wa taarrutu wa taatturu wa siwaaku wa nikaax. Waaw, nee na yonent bi sallam dafa xam ne ñeenti mbir yi ci sunna yonent yi la bokk. Ku koy def rek mel na ni yaa nga ca sunna si yonent yi alayhim salaam.
Nee na loola mooy lan? Mooy kersa. Kersa dafa bokk ci li yonent yi baaxoo woon. Ak lan? Gëttu, muy laal laj ko lañ, ak soccu, ak denc soxna. Nee ñu yii ci mbiri yonent yi la bokk. Moo tax nit ñu baax ñi foo leen fekk dañuy bëgg xet gu neex, dañuy bëgg ab soccu, waaye itam te seen mbir dañ cay boole denc, ndax denc moom dafa bokk ci yi nga xam ne ci la xeetu di yokkoo, te ki ko njëkk a digle wala ki ko njëkk a tëral mooy suñu borom tabaraka wa taala. Te mooy bi mu sàkkee suñu maam Aadama, dafa sàkk ca faarub càmmiñum soxnaam, daldi ko koy daganalal muy soxnaam, ñu am ci njaboot gu bari, muy góor ñu bari ak jigéen ñu bari. Mooy wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaan wa taqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arxaami inna Allaha kaana alaykum raqiba. Kon foofa mooy wane ni suñ borom bi mu bëggee saxal ab addina boo xam ne nit ñi dañuy yokk ci fànn yépp, da ko jaarale ci boole góor ak jigéen ci anam gu dagan, muy anam sëy. Kon nag dencante moom dafa bokk ci lislaam. Kon bu génn góor jàpp ne ñàkk denc moo gën denc, wala jenn jigéen jàpp ni ñàkk sëy, ñàkk am borom kër moo gën am borom kër. Li gën daal mooy góor ñi ak jigéen ñi, góor yi jullit ak jigéen yi jullit yi, ñu daal di dëppoo ci dencante ca Yàlla rek tax. Kon incha allahu tomb bi li ci des daan ko mottali suba ak jàmm incha allahu taala. Ñu ngi yem ak yéen fii ci tomb bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.